Ci Kumba, saa boo fi ñëwee doo ma indil jàmm. Yow sa jukkoy ndey nga jël, waxal li la fi indi, waxal. Waxal gaaw.
Ndax damaa gis bi mu feebaree ba léegi duggoo sax benn bis sax, benn suba sax nga taxaw si buntu bi ne ko na nga.
Eh, noppi, man lu may def si sa ndey doo ko wax. Waaw, sa ndey nag bu feebaree, man li ma yor sa tànt ji nee na daa am da nga ko invité benn raak, ab raak ci la xaw ma, xaw ma raak ci la xaw ma.
Ay pap.
Moom laa koy jox mu demee fa.
Pap, sama yaay war naa tëdd fii daal di feebar.
Eh, Bul wax, man sa feebarum nday sama yoon ñëw ji.
jox sama tante.
Sa ndey fii damay romb du ma lijjanti.
Ay pap, Moom la woon.
Sama yére teelam du ko fóot. Waaw, man léegi saa bi kër gi ki ma fa yilëb mooy to rafet sama bébé bu ndaw boobu ak yaayam, man ñoom laa gëm fii. Yow ak sa ndey nag sama yoon nekku ci yéen, ndax yéen yaruwu leen, da ngeen a réew, joxoo leen seen cër.
Ay pap.
Waaw, da ngeen nag loola, bu fekkente nag loola leen fi indi.
Fàtte loolu.
Lox ko ci biir jool.
Pourtant man nga maa jox lu mu.
Waaw.
Ko noonu nga ko gisee ba lu waaye ren bi sa loxo lay.
Oh, kon maa tey.
Aduna ngi
Noonu laa ko gisee de, noonu la demee, ñu sul ci biir.
And I will follow you everywhere you go.
Jamanu ande o mettude ñaade.
To the end.
Kiren koy na weeɓi.
Naka mo? Yaa ngi cool. Yaa ngi si biir.
Non, fii baax na.
Ba yaa ngi si biir. Ah. Naka mu nag? Yaa ngi cool. Mais lu xew?
Soxla de ma fi indi woon.
Soxla jàmm.
Sama yaay moo feebar fan yii yëpp. Ma bëggoon ku ma ci jàppale rek ñu hôpital. Sama papa mu nekk ci kër gi moom wax naa ko, waaye nee na amul lu mu yóbboo kenn.
Nga wax ko sa papa mu ne amul lu mu yóbboo kenn hôpital. Loolu yéeme na de.
Moo tax rek ma ñëw fii pour nga jàppale ma ci.
Mais nag nga xam ne ñëw nga fi nga war a ñëw, da nga fere say rongoñ, parce que man duma la seetaan ci dara, ndaxte man a yow bi nekkee yàgg na lool, mosoo maa wan jikko boo xam ne neexul, mu ne mosoo maa wan tamit jikko boo xam ne nekkul jikko bu baax. Waaye nag lii nii nekk na loo xam ne métti na trop, mais duma la ci seetaan daal. Incha Allah fépp foo xam ne mën nañ faa yóbbu sa mère ba mu jug, muy hôpital, muy mamari, ak nu mu mën a demee ba jug, incha Allah naa ko def, ndaxte yaa suñu borom moo boole ak yow.
Loolu de moom am na, parce que yaa tax ma ñëw fii. Mais man nag ku ma jàppale daal, sama yaay ji fay nii ma day gaaw.
Non, bul wax dara, incha Allah naa si jàppal lu baax. Mais sa papa tamit li mu def nii nekkul leen loo xam ne rafet na, parce que nit ki amul leen lu dul njabootam. Tey jii bu sa njaboot nekkee si tiis, yaa leen si war a mën a génne, mais sa njaboot nekk ci tiis nga toog di leen seetaan, su ëllëgee lépp lu leen mën di dal rek responsable ci parents yi la.
Sama papa damay sama tante daa ko jiital, lu mu ko waxee loolu lay def.
Mais sant Yàlla rek, incha Allah léppay baax.
Léppay baax.
Mais kii balaa moo gën a guddi, xam nga rek dëgg wóor.
Maa ngi dem.
Ok.
Jërëjëf waay.
Jaajëf.
Li ma ko defoon, sëriñ ba nee na ma woon bu li ma la defalee amee nga ñëw fay ma sama xaalis, te boobu ba léegi man damaa mel lu tëj, yoruma dërëm bu ma ko fay, te sëriñ ba nee na ma woon boo ma fayu danga am loo gis. Waaye baax na, xam naa li ma bëggoon am naa ko rek, def na ma nga nee na laaj feebar. Li ma bëggoon am na. Ah, gis nga rek, xam nga nekk ak sama nijaay rek, xam nga damay bañ mu wéet moo tax.
Ah, moo tax kay gisuma la fenn.
Loolu day tax daanaka li may génn du bari. Maa ngi ci jàmm.
Kañ naa laa gis.
Te ñoo gisante kay.
Maa ngi jàmm.
Maa ngi ci jàmm.
Yow delluwaatul sëriñ ba ba tey?
Delluwaatuma fa ba léegi, maa ngi yoruma dara.
Yow la mu la waxoon defoo ko de.
Ah, def ma ko de, waaye man la ma bëggoon am.
Ah, loolu nag du noonu.
Ah, nu may def? Damay dagg samay loxo di ko yót. Man la ma bëggoon am na, sama yoon nekku ci, bu ma gisaatul moo xam.
Ah.
Keroog laa fa ma sa def.
Xam naa daal lii metti si yow lay jóge moom. Waaw, ndax waxoon na la boo gisee nga ñëw indi ko xaalisam boobu ba tey demoo fa.
Kooku de mënut ci man dara.
Ah, baax na.
Dara du ko def.
Man nag moom foofu laa yemale, wax naa la boo déggee yàqum, boo déggul loola ci man di daal rek yow la.
Ah, man naa ba ma ko amee dinaa ko yót, waaye instant bi ma toll nii moom, guddi yi ma toll ba ma ko defee ba léegi dafa mel ni moom damaa tuj ab dërëm yoratuma ko, maa ngi nii.
Yow dafa mel ne dangay bëgg a Ah, baax na, man maa ngi dem, loo ci mën di jële daal yow la.
Yoruma lu ma ko fay. Nuyul ma seen waa kër, bu ma ko amee daal moom danañ déggante. Waaye yéen ci seytaane wul.
Man sëriñ bi ba ma defalee la may defal, ba ma ko gisee ba sama aajo fajo, man laa ca pare woon, sama yoon nekku ci. Saytaane ba léegi, waaye man sama yoon nekku ci. Naa li may def def naa ko ba pare.
Looy jabatu nii rek?
Waaw, awa xanaa saytaane bi màggat soof may bëgg a dee.
Léegi gis naa Léegi sax muy def ak
Moo ma jaaxal dikk fii di ma jéem a waar. Ñu àndoon fee ci sëriñ bi naan sëñ Lo.
Waaw.
Mu am lu ma doon defal. Léegi bi ma ko defalee boobu ba léegi man maa ngi ni xawma damaa tëj, xawma yow itam sa waa ji war nga koo wax mu di la jox xaalis. Maa ngi ni yoratuma dërëm, mu dikk fii naan ma xaalis ba nii naa man damaa yorul ma ko fay.
Kon dangaa mujjoon dem ci sëriñ ba yaay?
Dem naa ci. Xawma may jàmm fan yii.
Ah.
Man naa loolu sama yoon nekkul, def naa ko ba pare, li ma bëggoon am na. May faatee ngeen a laaj amul sama nijaay njariñ, amul ko woon njariñ sax, waaye man naa li ma bëggoon am naa ko.
Kumba sax démb am na ku mu fi indi woon.
Bu génnoon kër gi sax la may gën a neex.
Benn waayam bi fi indi woon koo xamante ni moom rek laay bañ a gis.
Xanaa bu ma génnee la ko.
Ba nga génnee la kër ga.
Moo fi nekkoon.
Xaw ma kër gi démb da doon wàcc ba zéro.
Xanaa sama nijaay nekk ko.
Mi ngi ci kay, waaye xam nga ne sama papa nangu ant ak moom.
Waroon na ma ko fekk.
Dafa ñuul, xam nga ki muy génne dafa ñuul sax. Boo ko gisee gàttaayam bi muy mel ne kanet.
Ma ñaaw bët ndey ma ko ko liggéeyee.
Jëm man de sama bos moo lu baax rek Si jantal.
Yàlla jox ko ay yow rek. Ah.
Xees fee ci njool
Ma xam loolu, yow xam nga ne doo am lu ñaaw nag.
Ay yaay.